Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bayit yu tedd yi bokk na ci yenn ci yi nga xam ne ku baax ki Cheikh Ahmad al Xadim daan na ko def ngir di ci dalal ak tatagal weeru tedd wi di shahru Ramadan al mubarak, di ganu ngëneel gi, gan gi nga xam ne mboolem xéewal ak tawfeex yépp mi ngi ci moom. Kawe gu mu kawe nag moo tax sëriñ bi daan na waxante ak moom ci jamono yii nga xam ne weer wi mi ngi waaj ngir teru, waxante wu kawe lool boobu sax day niru ko am xel, ngir rek xam ngëneel ak tawfeex ak itam secret yu rëy yi nga xam ne moom la gan gi àndaaleel. Daan ko dalal di ko wan itam yaatu ko xol ak feexte gu kawe lool gog moom sëriñ bi am na ko ngir terug weeru tedd wi di shahru Ramadan al mubarak, weeru koor, weeru ngëneel, weeru tawfeex, weeru yokkute itam ci bépp anam. Loolu moom la sëriñ bi daa dundee ak moom ci di ko tatagal, di ko dalal, di ko wax: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi.
Tarhiiban bilaa adadi.